Borom dana nangu ak ñaanam. Woo gi mu woo Yàlla di ko ñaan, Yàlla dana ko yërëm lool, wuyu ko ci ak ñaanam. Te it bu xol yëpp doon dee, moom ab xolam du ca bokk, ab xolam dana dund. Googu naafile it gaa yu baax yi fonkoon nañ ko lool ci guddik rañaan gi, muy guddik 27 ci weeru rajab, mooy tolloo guddik suba àjjuma. Boo yendoo ba ci guddi ga bët set di samedi, mooy guddik 27. Mooy da ngay julli yaari rakka rek, rakka bu ci nekk nga jàng Fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad mooy suratul ixlaas 20 yoon. Ñaari rakka yépp lool nga ciy jàng. Boo sëlmalee nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 10 yoon. Julli goo def baax na. Nga teg ci ñaan gi: Allahumma inni as'aluka bi mushahadati asraari almuhibbin wa bilxalwati allati xassasta biha sayyida almursalin xiina asrayta bihi laylata saabihi wal ashrin an tarxama qalbi alxazin wa tujiba daawati ya akrama al akramin. Moo tax mu ne fa inna Allaha tabaraka wa taala yujibu duaahu wa yarxamu nidaahu wa yuxyi qalbahu yawma tamuutu alqulub.